Tey laa ko gën a mën a waxaat. Dinaa Sokh, dinaa la may 30 secondes. Boo ñëwul ma jàpp la daan la ci 30 secondes, muy une minute.
Wallaahi man du ma mbër mu ñuy jàppal temps ci làmb. Loolu da koy wax rek pour nax boppam wala jéem a teg ay stratégie. Man du ma mbër mu ñuy tegal stratégie.
Waaw, ba bés ba, kon ba bés ba.
Na ko def ci boppam. Waxuma une minute, waxuma 30 minutes, waxuma 30 secondes. Li ma waxoon laay waxaat.
Foofu laa jëm ak yow ci 30 secondes yi, dinaa la xaar. Boo ñëwul ma fekk la 30 secondes.
Mu koy neex mu koy naqari, dinañ xeex di nàcc di dem ardu di ñëw ba keroog jël di am.
Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, ami internaute yu 4 appuis. Maa ngi leen di bëggee Xaadim 4 appuis, ñu ngi lay bëggee, ñu ngi jàkkaarloog Jules Baldé. Maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay.
Naka mu?
Sant sëñ Touba rek.
Tey lu waral teewaay bi tey ci làmb ji?
Waaw, damaa woon avant benn xale bu doon bëre moo la indi woon encadré ko.
Nu mu tudd?
Demba Junior.
Demba Junior moo daan wala dañ ko daan?
Moo daan.
Ah, bëri na ay xale yoo xamante ni ñu ngi foofu ci écurie bi, ay espoir lan, mais ñu ci bëri kenn ràññeewu leen.
Waaw, xam nga lamb moom depuis début bi instant bi kenn du la ràññee. Waaye damay dem ba si kanam dinañ leen xam.
Pikine yéen a ngi jëm ci combat bu mag boo xamante ni sarak war na cee bëre, muy Sokh, diggante Sokh ak ki nga xamante ni moom mooy Franc bu Parcelle. Franc gis nañ ko mu def benn sortie, nee na 200% Pikine bi lay tas. Yan kàddu ngay conseillé?
Waaw, comme man mii ne moom samp ba ma sampee micro mun naa damay wax lu nekk rek. Waaye bu fekkee dafa ne mun na tas 200 Pikine bi, na laaj ñeneen ñi ko waxoon dañ koy tas. Pikine kenn mënu ko tas de. Pikine ay vainqueur a fa nekk. Pikine moo jur Parcelle. Ñoo loon tette naa leen nii nii ki ko jàngal bëre Moussa Dioum ñoo ko doon tette naa ko defal nii defal nii defal nii. Kon moom jaaxaluñu. Dañ tey nañ yaru. Pikine kenn mënu ko tas. Pikine ay ndaanaan ñoo fa juddoo, ndaanaan ñoo fa nekk ay mbër. Voilà.
Looy wax Sokh ci combat boobu en tant que grand frère am?
Waaw, mooy lim ñu tàmmal rek bëre daan ñibbi. Loolu rek.
Non, daf ci am combat yoo xamante ni combat capital la. Franc mbër la moo xamante ni ku ne xam na ko dafa compétir.
Waaw, non, xam nga compétir, xam nga bëre simple man boo doon président bëre simple dootu amati. Boo doon président bëre simple dootu amati.
Lan moo tax?
Bëre simple ñoo yàq làmb ji. Léegi ay ponkal yu toll ay ponkal di buuxante génn, loolu dafa ñaaw. Bëre nga am ndoxtu, loolu la ñuy wax bëre ndoxtu la ñuy wax. Waaye ay ponkal bu leen boole buuxante génn buuxante génn. Yéen yaa ngi ñëw bëre simple yi gis nga ne bëri yi def buuxante rek ay point. Loolu du làmb. Làmb li tax na làmb mooy aar la. Nga bëre daan nit ñi kontaan. Waaye làmb nga génne boo génne amateur bi génne nga ñuy ci poto di saaga ndax amuñu lu leen bëgg ndax li leen indi mooy lan bëre gis bëre waaye gis ñu bëre.
Waaw, mais la lutte simple bi léeg-léeg nga gis ci xale yoo xamante ni dañu xarañ ci wàllu bëre.
Xamal li simple gi xale bu dama lay ponkali laa la wax. Buuxante la ñuy def te li leen di fay somme bi leen di tegal moo ëpp li ñuy tegal booy ndaw te booy ndaw ñooy gën a bëre bëre bu neex. Ponkal yi dafa gis buuxante nga fi gis.
Diggante Sokh ak Franc, ragaloo xeex bi ci Sokh?
Ba lamb moo xeex lamb dóor moom fayee ko tas dóor fayee ko tas.
Ça va, jërë ngeen jëf mbokk yi. Kii ñu fekk fii nag doot ñu ko lam-laamee ci li nga xam ne mooy ci côté lamb, mais ñu ngi lay nuyu balaa dara.
Waaw, maa ngi leen di fay di ziar di leen xamal ne leen nag lii mënul ñàkk quoi. Waaw, ku mooy xool asamaan jarul njëkkante quoi, parce que affaire bi fii la ma fekk, fii laa mën a waxee quoi, parce que ñun tamit dañuy yaatal rek, mais mayatuñu sax làmb sorti. Waaw, mais kii mënul ñàkk parce que ñun ak làmb ñoo far di nuyu Sénégal gépp di leen mastaw di xamal leen lépp lu làmb musa wax rek bu juumee nañ ko baal te xam ne defar làmb ñu tax a jóg.
Tey ñëw ci ki nga xamante ne mooy Youssou Ndour gu lébu gi ak Thiat Daouda Fall, loo mën wax ci combat boobu?
Non, ki tëgg combat bi laa njëkk a félicité parce que gis nga nit buñ jaayante quoi, nit buy liggéey dañ ko war a encourager parce que lii ku ne xam ne ni neex na. Tey lii mu tëgg fii sax xajul fii parce que tey ji xoolal li si biir géew bi tamit ñu am beneen stade bu baax di fa tëgg lu baax moo gën a neex quoi, parce que lii xaj na arène nationale parce que ku xool géew bi nii xam ne li si kaw lii nii si suuf rek bu yéegoon duñ xaj si kaw. Waaw, kon làmb ji neex na trop mais combat bu neex a ngi ñëw. Waaw, muy Thiat Daouda Fall ak Youssou Ndour day Géejawaay ak Lébu gi, loolu ku ne xam na ne derby la musa doon te tey la gën a confirmer sax ne derby la. Tey la ñuy xool ban booy moo si at mi ak ban booy mooy xaar parce que Youssou Ndour juumoon na arène nationale mais tey bu juumee làmb du ko pardonné, dañu xam ne feebar bi dal Sa Thiès a ko dal. Waaw,
Dëgg la cum ñoo loolu dégg nga ko ci nga xam ne mooy wax ci làmb. Ñëw ci Balla Gaye, réaction bi mu def barki démb, sot mu def wax ci Gris Bordeaux, ban gis nga si am?
Lu mu wax si Gris Bordeaux?
Boo xoolee Balla Gaye mu ngi mel ne dafa mel ne dafa pare ci combat bi wala dafa mel ne.
Lamb moo ñëwaat si defar Guédiawaye ak defar bépp mbër, parce que du Balla Gaye kese, mais mbër bu si ne boo delloo si sa waar di nga gis dara. Balla xañ na daa am lu mu daj temps yi moo tax mu song ko, mais combat bi dañoo war a teg jeexal. Ñun dañoo teg Guédiawaye Balla Gaye jeexal, kon moom day génn far force moo Gris ku ko fekkewul fekkewoo làmb. Waaw.
Gris Bordeaux est-ce que mën a diriger Balla Gaye ci combat bi?
Non, bu ko jéemee juum, parce que Balla bërekat la, bërekat kenn du ko diriger. Man bu ma doon Gris dama naan Gris bu ko Balla njëkkee bëre day ñàkk, kon na teel a bëre ji. Mais Gris xeex bi mu doon indi bu ko indee dootu ko defati.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Ñëw ci combat ba xam le 19 diggante Sokh ak Franc.
Waaw, Sokh Franc mën naa la see commencé titre bi, mais li si des dañ koy denc ba dem takkandeer, parce que ñun takkandeer lañ am, fa la ñuy dóoree. Waaw, sama waaye ngi, parce que kii bi ma koy xam.
Sama nijaay la.
Gazelle laa ko xamee di dawal oto super, mu nekk ku am jom, nu ngoo gérer kër. Kii bu amul dara si làmb gérer kër moo ko xañ, mais der la woon Pikine. Booy bu xool si moom di nga am jom, mais tey laa koy laaj nag, tax tey génn ngeen fu neex. Waa grand.
Waaw.
Lan moo tee ñu jël mburaake bi?
Non, mburaake bi xam nga bu fekkee sa kilifa dafa wax.
Waaw.
Génn àdduna. Comprend.
Waaw.
Si ginnaawam li mu bañoon nga def ko.
Waaw.
Kon fonkoo ko ndax moom avant muy génn àdduna.
Waaw.
Nee na ma yaay borom kër gi boobu mu ngi dund.
Non, xam nañ la.
Waa léegi kon bu la dénkee.
Waaw.
Loolu ngay doxee rek.
Waaw, man tamit damay lancer Sénégal pour ñu xam rek ni Zil dafa yor mool bu ndaw.
Waaw.
Si biir këram.
Waaw.
War see liggéey.
Waaw.
Mu déggal ko muy Ama.
Waaw.
Parce que Zil ku ko xam xam ko, li mu mer du ko xam. Loo merut kenn du ko xam.
Dëgg dëgg la.
Musoo saboté làmb. Mais Zil lu ñëpp bëgg bu ko sa papa yoroon sax joxe ko.
Sam papa moo doon ni ko xam ne.
Waaw.
Am kaddu ndax moom sëñ Fall la ko ñaanal.
Waaw.
Sëñ Bassirou jox ko mbubb. Jox ko 200.
Waaw.
Paa bi moom moo doon ni koo xam ne comme man la, comme moom laay topp, moom du wor. Ñu mën a àndal ñëpp da nga ko wor, waaye moom du wor.
Non, dëgg it.
Waaw, léegi nag loolu moo tax mu xool kër gi, sama mag ngi dund, ñëpp dund, mu ne ma yaay borom kër gi, ko am na lu mu gis.
Waaw, am na lu mu gis si yow.
Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, ñun ñëpp it ñu teewlu ko. Mais grand bi te grand bi yorel nañu combat bu neex waay. Kii Yàlla na ko Yàlla fayal xolam ba mu détourné, mais buñ tëggee loolu lamb dina gën a dekki, parce que lamb jee ko soxla, du moom, du Ama, du Lac de Guiers. Waaw, lamb moo ko soxla, te lu lamb soxla ñëpp si war a jox. Sokh Franc loolu dama naan léegi ngeen des seen waala, mais lii dër bi la, ndax Franc na bàyyi xel ni Sokh moo ko xool ba bëgg. Ma nga mel ne ba Malick Niang bëggee Ama Baldé, ba Ama Baldé xool ko ba bëgg ma Malick Niang, keroog ba mu wonee kenn wonatul Malick Niang, moo ñëwaat nag.